Ayca, mi ngi noonu, pajum cosaan. Gannaaw nag moom mi ngi soog a ñëw, Sandiogou, ma bàyyi la ngeen tàmbali, mu nuyoo waale Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñi ngi lay gërëm di la sant, di ànd ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Nit ñi di ko xaar ci actualité lu xew ci dëkk bi, dañ naan dañuy bàyyi ba alxamis ñu teewlu ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Bara, lam ca wax ngir mu gingeel li gindi leen. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala. Maa ngi lay fay, Alaaji Sa Njoogu, di nuyu soxna Béti, soxna Fatimata Sey, Cheikh Sohaibou ak soxna ma jigéen ak mboolem ñu ñuy seetaan ñëpp ci réew mi ak bitim réew. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général de Mouride, ak soxna May bintu Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidi El Mokhtar. Di ndokkeel suñu mbokki chrétien yi ci koor gi nga xam ne ñi ngi ci, di leen ci ñaanal Yàlla kooru jàmm. Di ndokkeel itam suñu mbokki jullit yooyu di say waa kër njabootu Seydina Limaamul Mahdi ci appel bi nga xam ne jublu nañ ko. Moom itam suñ borom def ko muy xew-xewu jàmm, liñ ci wut ci ngëneel ak leer lépp Yàlla def ko ci. Di nuyu Almulaay Xasis Guèye ak Serigne Khadim Lo Gaydel, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp rek ci biir réew mi ak bitim réew yëpp.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Dañuy door rek yow actualité bi tey. Dinañ waxtaan ci lu jëm ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax mbirum Imam Ndaw, ak tamit waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum Adji Sarr mi nga xamante ni bi dem na ba foofa ca Le Monde. Danañ ñëw tamit ci njàng mi, dem ba fa nga xamante ni fii moom la ñuy wax Ukraine. Loolu yëpp nekk loo xamante ni bi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis daan ci waxtaan, faram fàcce, toj li nga xam ni moom la ñuy wax yax wi. Cheikh Bara, dañ koy démarrer ci li nga xamante ni bi Sénégal gis nañ ko, Imam Ndaw muy woote bi nga xam ni woon nañ ko ko, waaye ginnaaw ba mu demee nee nañ ko yow kat daanaka daal témoin dong nga woon te bindu ju woon loolu ca la nga xamante ni bii mooy këyit gi. Nee nañ ko bu ëllëgee it bu ñu lay woo, dañ lay woo rek en tant que témoin. Noo jàngatee mbir mi ak bruit bi mu def yëpp, nga xamante ni keroog sax ca kiiwu sàmm jikko yi ñëpp ñi ngi doon préparé bis ba tey, bis ba ni nga xamante ni noonu la demee, nit ña daw. Est-ce que looloo reculer loo justice? Parce que gars yi nee woon nañ la woon woon ni na. Noo jàngatee mbirum Imam Ndaw?
Waaw, mbirum imam de, njàngat li ma ciy njëkk a def rek mooy ginnaaw bu ñu santee Yàlla. Maanaam di sant, man personnellement damay sant justice su Sénégal bi ko tëjoon.
Bi tëjoon?
Imam Ndaw.
Loolu mooy la moom ngay sant?
Waaw, ñoom laay sant.
Looy sant justice?
Parce que Sëriñ Moussa Ka day wax ne te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñuy baal. Léeg-léeg am loo xam ne day dal ci sa kaw di nuroog musiba wala fitna, fekk doonu lu dul xéewal ko jóge ci suñ borom ñeel la yow ci sa jëmm ak jëmmi doomu aadama yëpp. Parce que tey imam, man bi ma xamee ginnaaw Yàlla, tuuma jooju ñu teg ci kawam ak tëj gi ñu ko tëjoon ci prison bi moo tax ma xam ko. Man damay wax ne imaam Alioune Badara Ndaw ak Cheikh Mouhidine Samba Diallo, maanaam ëppoon na ci man ma dund ba faatu xaw ma leen, wala ñoom ñu dund ba faatu te xaw ma leen. Te loolu maanaam man tëj gi moom, même bu fekkente ne mën naa firi musiba, waaye man xéewal la ci man ndax xam naa ko ci. Te ginnaaw bi ma ko xamee itam dafa am lu bari lu ma jural. Mooy imaam moom, boo dee gëstukat, boo ko xamee di ko topp, da ngay yëg ne yow xamoo dara, maanaam war ngaa mën a xam lu ëpp lii. Bu dee ku nekk ci diine lislaam tamit, soo ko xamee te déglu ko bu baax ci fi muy teg ay waxam, da ngay xam ne lislaam kat nekkul diine joo xam ne dañ ciy léemoo ko tifli muslu rek ak ñaan ak dugg ci jàkka ji sëgg ko siggi, waaye dafa am beneen assurance bu mu am ci suñ dund gi. Te niveau boobu maanaam loolu la ñuy wax yaqin, maanaam daf la koy jox ci biir diine. Te imaam tamit léeg-léeg Yàlla da ngay maanaam moom boo ko xoolee dafay nuroog ne jëmmam dafa bëgg mu nekk jëmm joo xam ne diirub muy dund rek maanaam wooteel lislaam ak tasaare lislaam ma ci ma la ci jublu. Xaw ma nag lii lu mën a doon, waaye tasaare na lislaam moom, ndax dafa am tur yoo xam ne fu ñu yegg, maanaam lislaam a fa yegg. Am histoire, ndax buñ ne laa imaam terroriste la rek, li ngay njëkk a def mooy gëstu ci histoire am. Histoire am tamit lépp lislaam la. Boo ko xoolee maanaam fu histoire am yegg rek lislaam a fa yegg. Kon mbiram mi lislaam tisaaroo na ci, ay nit dollikoo nañ ci. Kon man ginnaaw bu ma santee Yàlla dinaa sant ñu ko jàpp man. Waaw, léegi nag moom bu mu ko jàppee rek muy loo xam ne ab problème la, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Lu mel nii daloon na ko, mooy nekk ci roqam di jàngal ay dongaam, di yare ak a tarbiya. Tubaab yi ñëw jël si ko di ko yóbbu maanaam ci ay réew yoo xam ne xamu fa.
Waaw.
Moom nii ma waxee ci imaam noonu la ko gise woon, mooy dafa gisoon ne lii kat du nattu bi Yàlla, waaye xéewal la gu ma suñ borom taxañal.
Waaw.
Jaare ko ci ay tubaab, tubaab yi jaare ko ci tëj ak tijj. Loolu nag mën naa nekk ci yeneen yoo xam ne bu fekkente ne da nga koo xool ci bëti saahir day niroog fitna, waaye bu dee ci bëti baatin moom day da ngay xam ne leneen la lu dul fitna. Kon maa ngi ko ciy ñaanal Yàlla. Xam naa nag bu dee mbirum imaam nag moom itam, mbir mi dafa maanaam imaam bu doonte ne nii turam toll ci réew mi la toll, maanaam at yi mu def ci kaso ba du ko def. Léegi nag lii day wane rek maanaam réussir gi mu réussir mbiram, mooy ku ko xam rek, ku gëstu mbiram rek da ngay daw dem nekk ci ay partisans. Ba tey jii maanaam wóor na ma ne bu fekkonte ne seen xel daa nekkoon ci téyewaat ko, tey jii maanaam woo imaam Ndaw dafa bokk ci li nga xam ne dansé la ci réew mi, rawatina nga koy jéem a teg loxo. Kon loolu moom li ma jàpp mooy dafa am lu ci suñ borom doon jàngale, jàngale na ko ci, jeex na. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko ñaanal mu Yàlla may ko xolu muñ te may ko mu àggale yoonam ci lislaam bi mu nekk.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal mboolem suñu imaam yi ak ustaas yi.
D'accord, waaw, xam nga li nga wane noonu mooy wane ni ba njëkk ba woowoon nañ ko mën koo téye, waaye defe naa ni bi yoon buñ ko woon du koo téye, mën naa demee neneen. Loolu nag li ko ko may mooy la nga wax léegi. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, waaye dafa am lu del siwaat ci penc mi, muy mbirum Adji Sarr. Adji Sarr bi yoon sax daa génn réew mi, aji international, waaye dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne bi jaaxal nañu trop Cheikh Bara, parce que aji ak fan yi passé yëpp di souhaiter joyeux anniversaire, takku or, sañse, defaru ba jekk, ndekete amut njiit laay ci koo xam ni dañ ko violé woon ba noppi ñu war koo sécuriser. Defe naa ni ña ko jege balaa ñu koy jëndal or, njiit laay lañ waroon a jiital ngir gën koo sécuriser. Noo jàngatee Adji Sarr mi génn ñàkk njiit laay nii?
Waaw, léegi nag bu dee mbirum aji, li ma ciy njëkk a indi mooy dafa nekk xew-xew boo xam ne dafa amoon.
Waaw.
Nekk xew-xew bu marqué Sénégal ba sax xaw a marqué waale àdduna. Mu nekkoon ñu ko seqoon ay nit ñu bokkut. Dem ba ay juge désesté ci, mooy bàyyi dem feneen. Ay capitaine gendarmerie ñu dàq ko, tëj ci ay palaasu liggéeyukaay, ay nit dee ci, tëj ci ay télévision, yooyu yëpp amoon na ci.
Waaw.
Gis naa ne nag maanaam dafa nekk xew-xew boo xam ne yaakaar naa tey jii ci waxtu wii ñuy wax ak yow, mi ngi fekkoon Ousmane Sonko, tubaab yi, takk der yi di ko doog a jàpp ba réew mi kenn ku nekk di doo xool foo yey sa bopp.
Waaw.
Loolu nag dafa nekk loo xam ne ni ma ko gisee man, média Sénégal yi dañ ko desee joxaat gëdd ak rappel bi ci am. Man jàpp naa ne niñ 23 juin sax lii moo ko gën a ngand, moo ko gën a lii. Ñàkk vide boobu nag maanaam média international bi ñëw nañ utiliser ko. Loolu laa ci njëkk a wax. Donte utiliser bi tamit dafa ànd ak sëlëm sa wujj mu bañ a set. Parce que tamit jàpp naa ne mbir moomu Ousmane Sonko victime la ci, comme ni Adji Sarr nekk victime. Ndeye Khady Ndiaye victime la ci, ñoom capitaine Touré ak ñi ci dee. Mais bu ñu ñëwee rocc Adji Sarr dong di ko defal un an déjà mel ni kuñ tooñ.
Waaw.
Mu am at kenn toppul sa àq. Loolu dafa mel ne ñoom tamit dafa mel ne am na ab joxañ buñ joxañ wuti Ousmane Sonko, ñoom média international yi. Waaw, léegi nag loolu moom lu ñuy topp la di ko xool. Parce que Le Monde, Jeune Afrique, RFI bu ñëwee dem seeti Adji Sarr, introsé ko moom képp mu wax ay waxam, ñu dem teg. Jàpp naa ne loolu ab joxañ la. Kenn nu ñu koy waxee nag, saaga nag yàkkamtee xeex la, dañ leen xool ba xam rek fu mbir yi jëm. Waaye moom xalaa kullu xaalin diggante Ousmane Sonko tubaab yi moom jàpp naa ne lu neex mënu faa jógee. Ndax lii jógee ci Ousmane Sonko jëm ci moom, ci ñoom li muy xeeñ neexul. Kon ñoom itam lay jógee ci ñoom jëm ci Ousmane Sonko mënuñu koo jàppee luy xeeñ lu neex. Mais xalaa kullu xaalin lu ñuy siifur la. Bu dee nag jëmmi Adji Sarr ci boppam, wax na ay wax yoo xam ne moom maanaam yu ci nekk mat naa taxaw. Bi ci jëkk mooy daf maa nuru lool kuy tàggatoo di tukki.
Kuy tàggatoo.
Waaw, kuy lewal aw yoon. Maanaam koo xam ne tey bu ñu ne woon xëy na ab réfugié la, bu mu bett kenn. Parce que boo nee wóolootuma réew mi, wóolootuma justice bi, gouvernement bi sax dañoo ragal. Daa di ne damay tëdd guddi du ma mën a nelaw. Awma dara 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 dara, aw ma yére, awma dara. Comme noonu nga ko waxee, yooyu yëpp dafay wane ne kon moom fii jëlee ko fi jot na. Su fi jógee woon it day mel ne lu dagan la daal. Loolu nag damay wax ne garab moom saa yoo séenee reen ya rek dee dikk na. Waaw, maanaam garab.
Saa yoo séenee reen.
Ku gisee reenam rek moom dee na.
Luy reen yi foofu?
Mooy li ci nëbbu woon. Xam nga garab day taxaw.
Waaw.
Xob yaa nekk ci kaw, waaye li téye garab gépp a ngi ci suuf.
Waaw waaw waaw.
Adji Sarr nag maanaam lii mu wax lépp, Babacar Touré da ko fee waxoon barki démb, mu ne waxul dëgg, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, li ñuy wax du dëgg.
Waaw, ba sinap.
Jeune Le Monde ñëw mu ne lépp dëgg la.
Waaw, maanaam la Babacar Touré waxoon lépp par benn par benn ci la jaaraat ne dëgg la.
Waaw.
Liñ ci mat a jànge nag dafa bari. Benn bu njëkk bi mooy moom nee na da doon xaru. Nee na xaru na ñetti yoon, ñeenti yoon.
Xaru na.
Man gis naa ko, wax na ko de. Mu ne gis naa ne man gis naa ko mu sinap lu mat ñeenti sinap yoo xam ne tabarkal la, boo ko xoolee ma nga jekk lool.
Nuruwut koy xaru.
Waaw, léegi man damaa xamul ba xam day xaru mu échec, mu jël téléphone bi sinap daan ne maa ngi gërëm François Hélène Guèye nangam nangam, daa tegaat, bu subaa mu xaruwaat, bu subaa mu sinap, wala day sinap doog a xaru, wala day xaru doog a sinap.
Ban la ciy def?
Loolu lépp moom jaaxal na ma ndax image bi muy wan ak lim ñu présenté ci biiram bokkul.
Xarab doog a sinap wala sinap doog a xaru. Waaw, bokkul.
Bi ci des mooy am na ci ay njàngat, mooy ñi ko wër tamit, ku mel ne El Hadj Diouf di wanoon ne moo yor mbir mi, moo téye xale bi, moo xam lépp.
Waaw.
Moom nekkete yëgul dara.
Waaw.
Moom li muy conférence de presse lépp ajee ngi weddi xaru te moom xamu ci dara. Waaw, loolu itam loolu it dajee.
Yëgut xaru yi.
Waaw, moom dajee, moom mi ngi ci conférence de presse bi, ajee ngi weddi xaru te moom yëgu ci dara. Waaw, loolu nag moom mooy xool ba xam kon moom li ko réer daa bari, daa mel ne.
Waaw.
Bi ci desit mooy Adji Sarr wax na ne maanaam bi ñu falee Ousmane Sonko meeru Ziguinchor dafa jooy.
Waaw. Casamance.
Dafa jooy.
Dafa jooy.
Parce que loolu ñuy jooy laa xamul nag. Mooy ndax dafa amoon contrat wu ne day daaneel Ousmane Sonko ci wàllu politique ba du falooti.
Waaw.
Contrat boobu mu échec, loolu lay jooy.
Voilà.
Wala daal lu muy jooy, ndax man damaa gëm ne bañ ne Ousmane Sonko dañ ko bàyyi mu dem ñibbi këram.
Waaw.
Ah, yaakaar naa loolu jaroon na jooy de.
Jar na jooy, waaw. Waaw, boobu jooy ma ngay xaru.
Waaw, booba jooy. Ousmane Sonko nekk candidat.
Ma ngay xaru boobu la Xaru mooy ñaareel xaru.
Jooy. Ousmane Sonko nekk maire Casamance muy jooy. Kon moom xanaa contrat bi mu amoon ak Ousmane Sonko kañ la ci maanaam politique dugg ba muy teree Ousmane Sonko mu falu ba mu koy jarali jooy? Loolu moom dafa rëcc, xam naa ne jàll.
Waaw.
Parce que man lu ko man Ousmane moom Adji Sarr jàpp naa ne moo Ousmane Sonko amuñu adversaire politique.
Déedéet.
Moom sax nee na Ousmane da ko ne woon dama lay def ñetteel xaw ma.
Waaw.
Waaw, léegi kay moom bu Ousmane Sonko faloo daa war a kontaan, xam ne mën naa am mu nekk sax troisième dame bu Sénégal.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko falo ngay jooy, looy jooy?
Doy na.
Loolu daal loolu tax mu dugal ci loolu jaaxal na ma. Bi mu faloo dama doon jooy.
Jaaxal.
Mais daal en tout cas moom noonu laa ko gisee. Léegi nag bu dee waxu Adji Sarr moom amul bëriwut ci lu ci am solo.
Waaw.
Parce que waaw, parce que daanaka non day manœuvrer pour lewetal aw yoon.
Lewatal yoon.
Waaw, day maanaam day wut visa refusé rek la doon def.
Day sàqi.
Waaw, day sàqi dem. Li ci des mooy xaw ma day dem nag média international bi ñëw téyel ko gannaawam. Xaw ma. Waaye ala kulli alin lool rek la.
Loolu la.
Li ci des nag mooy Ousmane Sonko ci boppam na jël ay gardam.
Ah.
Waaw, parce que tamit diabolisé bi dafay bëgg a bari. Te état Sénégal ñoo la gën a xam ne àdduna du ko fa yàgge bañ teg Ousmane Sonko teg Adji Sarr naan dañ koy atte. Parce que li ci làqatu dafa bari. Te ñi ci nekkoon ci biir dossier bi àndoon ak ñun, bu fekkee ay deal la ñu am ci lu leen leer. Dañoo génn léegi ay témoins lañ. Benn rek capitaine Touré.
Waaw.
Bi ci des mooy Ndeye Khady Ndiaye ngi nii ak borom këram mënuñoo wax ba jënd leen ci 1000 francs.
Waaw.
Ba tey ñi ngi ak seen dëgg taxaw di leen xaar. Bi ci des mooy gendarmerie ci boppam def na enquête interne boo xam ne PV yi am nañu ko yor.
Waaw.
Te PV yooyu bu génnoon mën naa sax daaneel nguuru Macky Sall. Ñoom yooyu yëpp xam nañ xalaatuñ ci àdduna. Léegi li ñu dese mooy jël Ousmane Sonko teg ko, di jël seeni journal di bind ci moom di ko attaqué. Su dee dañ koy atte nañ ko atte, bu dee nag lii xam nañ ne ñoom nekkuñu ci dëgg, ñu jeexal ko mu jàll. Voilà, loolu moom laa leen ci xelal.
Waaw.
Mais li ci ëpp solo mooy nit àdduna lii du bis bu ndaw. Maanaam la 3 bii dafa nekk bis boo xam ne ay nit dee nañ ci, ay Auchan yàqu ci, ñu yàq ci péage bi, lakk ci dëkk bi, nit ñu bari mënatuñu woon a xëy, toji oto, lu ne am na Sénégal loo xam ne mosu fi am. Donc loolu dafa am luñ ci war a jàngati. Parce que àdduna leçon dafa seer.
Waaw.
Saa bu ne la ku taxaw ne la àdduna jàngal na ma rek, nee ko fay nga prix bu cher. Waaw, parce que àdduna jàngal na ma benn dara.
Ku ne la àdduna jàngal Waaw.
Naan ne àdduna jàngal na ma nangam.
Waaw.
Nee ko fay nga ko prix bu cher.
Lu tax nga wax loolu?
At école da lay jàngal ay leçons yu bari doog laa examen. Àdduna nag da lay def examen ba noppi doog la cee jàngal.
Waaw, da ngay rëccu ba pare soog a Fekk yàqu nga bu yàgg.
Moo tax bu la àdduna jàngalee leçon boobu waroo koo bàyyi mu romb la di dem. Li ëpp solo mooy Ousmane Sonko ci jëmmi boppam na ci jàngee. Ne Moom leen doon ko sowe du ndey, du bàyyi, du parti, du dara.
Lu mu ciy jàng?
Mooy nekk ci xoli doomu aadama yi. Nekk ci xolu doomu aadama yi nag, maanaam Yàlla bu la bëggee teral da lay def ci xol yi jëmm yi teral la, ndax xol yi représenté Yàlla ci kaw suuf. Su la bëggee toroxal da lay génnee ci xol yi jëmm yi toroxal la. Ousmane Sonko nag lii dafa wane ne maanaam nit ñi mi ngi ci seen biir xol, la ko ca dugal nag moom xam na ko na ca nekk. Parce que nit ñi dañoo mel ne ku nekk ci benn dëkk kër mu lëndëm ñu bëgg làmp. Politiciens yëpp du njëkkante bâtiment bi pour dugg, moom mu dem jubali ca contact ba. Looloo tax mbiram yomb, mbiram Mu taal ko.
Moo taal làmp yi.
Léegi nag nit Akub làmp dañoo yem, koo laal sa contact mu tàkk. Waaw, nit ku nekk la nga def ba mu bëgg la xam nga ko, la nga nekk ba nit ñi topp la nga jaral leen dee xam nga ko, nekk ca. Li ci des mooy li nga bëgg ci boppam ba lii amoon. Maam dafa nekkut lu yomb. Koo mas a gis mu def lu mel nii ba réussir ko, ak kum mën a doon, jële ko ci sëriñ seek yonant yeeg ñëpp, teg mel mbir ba réussir ko. Am na ku nekk Inde ku réussiroon benn mbir, waaja laaj ko ne ko noo def? Mu ne ko ñàkk sama ndey, ñàkk baay, ñàkk samay jabar, ñàkk ki ma li ma gënoon a bëgg ci àdduna, ma ñàkk ko doog a réussir li ma doon wut. Moo tax li muy wut moo nekkut loo xam ne dafa yomb. Na ko gëm te taxaw ci tànkam. Te li ay matukaay itam mu jël ko rek, bañ a ragal dara. Bu dee état Sénégal tamit war na cee jàng, surtout Macky Sall. Maanaam li doole mën a li doole man ak li doole mënut.
Li doole
mën a jënd ak li doole man ak li doole mënut. Waaw, parce que lii tey bu doon lu doole man, daa am lu doole man, am lu doole mënut.
dafa am lu doole
Boo ko xàmmeewu tey borom doole nag, li ngay échec day bari. Il faut mu xàmmee li doole man ak li doole mënut.
D'accord.
Am na loo xam ne doole mën na ko de, waaye am na loo xam ne doole mënut. Dégg nga? Loolu na ko ci xàmmee. Dégg nga? Bi ci des ak ñàkk a yëgam tamit dafa bari. Ñi dee Ñi dee, ñi def lépp, biñ ñëwee dañ ne Macky Sall yëgu ko woon.
Ñàkk a yëgam.
Bi mu ko yëgee tamit yónni na fi Antoine, yónni fi Idrissa Seck, ñu ñëw di wax, bakkan yi di wadd ba nekk 12. Ba mu génnee wax kenn deewatul. Man nag dama ko tuumalaat lépp, ndax dama ne koo xam ne bi nga noppee nit ñaa ngi dee, nga wax kenn deewut, nga wax kenn deetul. Sax noppee reyoon nit ñi dee. Waaw.
Sa noppee Ñi dee.
sax noppee rey ñi dee. Loolu kon moom na ko ci xam, mooy lim yëgul ci réew mi dafa bari. Problème mu njàng ma, problème mu faj ma, problème mu injustice gi nekk ci réew mi, mbënn mi, tali yu baaxut yi, prix yu seer yi, lépp yëgut dara. Lim ci yëg itam, lim ci war a wax te noppi ci daa bari. Voilà, loolu moom na ko ci xam, mooy ñàkk a yëg. Buur bu waree yëg na yëg, bu waree wax na wax. Waaw.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, njàngat bi am na solo ci li nga xamante ni bi mooy dossier kii. Ku ca nekk am nga ci sa kii. Tey def nga benn jàng kii gis kii bu am solo ci Le Monde bi mu ñëwee ak RFI, le fait que ñu wutali ci Adji Sarr kese ba loolu ab joxoñ la.
No interviewé woon ak Ousmane Sonko. Mu wax ci. Bu dee journal bu ñuy jaay moo gën a jar. Bu dee lu ñuy seetaan moo ëpp vision. Ñu bàyyi ko fa dem ca ba gën a ñàkk a jar.
Dem ba gën a ñàkk a jar. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon dañuy ñëw ci point jàngalekat yi. Defe naa ni moom nee nañ alhamdulilahi rabbil alamin, état bi tibb na ci jibaam ay koppar yoo xam ne fi mu toll nii bi mu ne ko pëyi jàngalekat yi, ñoom ña ngay miir, ñii ña ngay xalaa, ñoo ñee ña ngay waaj a ñaareel, ñii di waaj a ñetteel. Ndax nee nañ koppar yi bari na ba yegg ci lool fi mu toll nii, ñoom daam mbocc fi mu toll ñu ngi waxaale. Cheikh Bara, doo jàngatee coow li état bi li mu doon kii di tardeel xale yi? Est-ce que warutoon a mën a teel a nag?
Foofu moom maanaam du ma ñëw ci nii la état bi waxee, nii la kii bi waxee. Dafa am rek lu ma leen di dénk rek mooy.
Looy dénk?
Gis nga état bi ñoom ci seen bopp dafa am benn problème bu am ci njàng mi, mooy gis nga filee grève mi ngi am. Te effet bi ni feeñul ci président bi, feeñul ci ministère yi ko wër. Problème grève du fi jóg, te bu grève amee maanaam dañ koy traîner balaa ñooy régler problème bi. Parce que tey ministre bi yor wàllu enseignement ak Macky Sall ak ñi ko wër, kan ci ñoom bu étudiants yi grévé mooy xëy xool ay doomam gis ni jàngiwuñu? Kon ñoom grève bi daanaka du seen. Te nag gis nga ab wolof lu fitna rëy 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 te du fitna. Ah, maanaam moom yëgu ko.
Nga ne ab.
Sénégal gi. Lu mbir rëy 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 te du sa fitna yow. Daanaka maanaam du sa fitna.
Waaw, gars yi dañuy
Waaw, mi ngi mel ne ñuy tàggee ci rajo bi ñoo xam ne xamoo leen, ñuy dee day mel ne du ñuy nit. Parce que sa yoon nekku ci, xamoo leen. Moom la Ousmane kii Souleymane Faye naan bu ñu tàggee koo xam sa àdduna wépp tukki. Loolu moo am ci affaire bi. Mooy Sénégal dañoo waroon a def benn sart boo xam ne képp ku fiy nekk président ak kuy nekk ministre wala ministre enseignement bi moom ci boppam, ay doomam dañuy nekk Sénégal di jàng ci école publique yi. Voilà, bu ñu grèvee, boo ñëwee sa collègue ministre yi naan la waa xale yi jàngi wuñ, waxal ak sa étudiants yi boog sa waxal ak sa enseignants yi. Waxal wala boog yow sa bopp ngay xëy romb say doom ñu toog. Mais bu fekkee da ngaa jël say doom yóbbu leen ca États-Unis wala France ñuy jàng, nga indil yow xale yii di jàng fii, suñu grèvee ak bu ñu grève Sa environnement du ko yëg.
Sa ngañ.
Loolu mooy problème bi, moo tax il faut loolu ñu jéem koo def. Mooy faju mi ak kii bi moom. Ku fi nekk président ak ministre santé, sa njaboot fii la ñuy fajoo, amuñu droit génn. Loolu moom lañ ko war a def. Ku fi nekk ministre enseignement wala ministre sax ci boppam, sa njaboot école publique la ñu war a jànge. Bu bonee bon ci say doom, bu baaxee baax ci say doom.
Dëgg la.
Voilà.
Loolu moom il faut ñu def ko.
Mais est-ce que loolu ak ministre Sénégal yi nga xam dañ leen di teel a wekki?
Ah, mais en tout cas daal loolu moom moo war a am. Njaboot daal mënoo yor ak njabootu jàmbur, bëggal leen lu baax ba noppi jël sa doom moom ne li nga bëggal njaboot gi bu fekkee lu baax la, sa say doom war nañoo nekk ci biir.
D'accord.
Voilà, léegi su ko defee non, bu fekkoon dañoo wekk ministre bi, yow tey boo fa nekkoon dem, ministre bii ñëw mu wóor na la ministre bii di ñëw ay doomam ñoo sa doom ay bokk classe. Lu bon du am. Dina xam ne ni muy defi doomam lay def sa doom rek.
D'accord.
Waaw, da nga fay wóoloo bàyyi say doom. Léegi nag bu dee ci jàngalekat yi, nañ xam ne ñoom tamit li gën a riche ci àdduna, gën a sacré la leen Yàlla jox mooy xam-xam.
Xam-xam, waaw.
Xam-xam, suñ borom bu indee doomu aadama ci àdduna, bu ko joxee làmmiñ ak xel, li mu ko njëkk a jox mooy xam-xam. Su ko su ko su ko su ko su maanaam jamono bi muy soxla xam-xam, amul lenn ci àdduna lu muy bëgg. Maanaam Yàlla day mel ne day dëxëñ àdduna téye ko, doo ci bëgg dara ba keroog ngay noppi ci xam-xam mu doog la koo jox. Dégg nga? Te boo xoolee turu Yàlla wi ñuy wax xayu muy dund, mooy firi 18. Boo xoolee bu ñu amee 18 ans la ñuy doog Yàlla doog a tijji buntu àdduna ñu dugg. Léegi nag gis nga fi ne xale bi toll ci jàng.
Waaw.
Maanaam li lay xamal ne daray àdduna ñoru ko mooy boo ko joxoon oto soxlawu ko, boo ko joxee jabar soxlawu ko, boo ko joxee kër soxlawu ko. Xale bi toll ci jàng fi ne sa doom ji jàngi ku ko daboon may ko 20 000 ba ngoonee nga dem xuloo ji ko. Parce que xam nga ni kii soxlawul dara ci àdduna. Ñooñu nag liñ soxla mi ngi ci enseignants yi. Enseignants yi nañ xam ne li gën a sain, gën a ngand, gën a sell ci àdduna lañ yore mooy xam-xam. Ñiñ ko joxit daa am temps bu ndaw buñ koy soxla. Weer wuñ leen ko joxul rek tardé nañ leen ko.
Waaw.
Il faut ñoom itam ñuy bañ a sëgg ci grève pour jàpp ne yàquñu dara.
Waaw.
Xale bu toog un mois jàngoo, retard nga daanaka lu rëy ci sa àdduna.
Dëgg la.
Loolu il faut ñoom ñu xam ko te gën a góorgóorlu ci bu ñuy grève daal ñu sóoraale xale yi. Waaw, parce que xale moo jàng. Maanaam gis nga Sénégal boo gisee nag ñun ñu naan étudiants yi xamuñu dara ak maanaam ñi def nangam xamuñu dara, dañoo xàmmewut jàng ak étudier.
Waaw.
Xale biy jàng mokkal la moom, kuy jàng da ngay tari.
Waaw.
Boo demee nag di ne boo amee boo jàngee de ba ne nii dajub sikkim.
Waaw.
Maanaam mënatoo jàngatoo, étudier moo fi des. Mooy yow Képp kuy jàng ba ne nii karaw am, boo jàngit doo mokkal.
Boo jàngee ba dajub sikkim.
Maanaam fu boo amagut sikkim am njàng la.
Ko de sooy bu da génn ci
Waaw, étudier la, étudier. Loolu tax ñu naan da ngay étudier mooy ni ngay def ba yor sa kër gi.
Yàqu na, waaw.
Waaw, ni ngay def ba kër gi am jàmm, kër gi ni ngay def ba muy am dépense, courant bi daw, lépp yi dox. Loolu étudier koy def, mais du lu ñuy jàng.
Du lu ñuy jàng.
Waaw, moo tax étudiant yi jàng duñ xam dara ndax jàngalootuñ leen, dañuy étudier.
Sikkim baa fa ne.
Voilà, étudier parce que sikkim bi ñëw na. Loolu mooy problème. Waaw, su ko defee yaakaar naa kii nga wax, waaw, kon daal noonu la demee.
Waaw, macha Allah. Cheikh Bara, macha Allah, di wax ni kon borom sikkim yi nañ génn université te xam ni fi mu toll nii waratuñoo jàng. Ñu ngi ci étudier.
Waaw, ñooñu.
Étudier nañu étudier te xam ni romb nañ jàng, nañu jéem a dégg.
Jàng tari la. Maanaam mag nag day dégg mais du jàng. Maanaam da ngay ñëw am ci dégg waaye amoo ci, amatoo loo ci jàng.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom macha Allah. Jàngat yi am na solo trop parce que yaakaar bu woon ni da nga xuus ba yegg ci sikkim. Cheikh Bara, dañuy ñëw nag génn réew mi. Faaw nag ñu dem nag ba Ukraine ak li nga xam ne mooy Russie. Waaw, parce que dafa am gars yi ne ma bon, Cheikh Bara war na wax ci wàllu nag bitim réew. Ñu déglu ko ba xam. Parce que biir réew mi moom toj na ko. Waaye la xew ci bitim réew ndax xam na ci lu bari. Loolu nag bokk ci li tax nag tey daanaka Cheikh Bara dañ lay testé parce que yaa ngi soog a génn réew mi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, diggante Poutine nga xamante ni bii jàmmaarloo bi mu jàmmaarloo wane ay bomb yu yéem àdduna fi mu toll ni gars yi di pat pati. France ñemewut a song États-Unis, nee na militaire am du dee. Ñoom ñëpp fi mu toll nii jaxasoo nañ, mel ni waa ji moom ci jëmmi boppam ba ma xoon nañ ko ci Poutine, waaye dafa mel ni fi mu toll nii yëf yi am na nu mu demee. Noo jàngatee la xew ci kii ak sanction économique yooyu nga xam ne bi waa OTAN def nañ ko jëmale ko ci waa Russie?
Léegi nag bu dee ci affaire Russie moom, boo jëlee tey réew mu mel ne Russia ak Ukraine ak Biélorussie ak Donbass ak Crimée, dëkk yooyu maanaam tey ñoom ñëpp maanaam nekkatuñ ci jàmm. Li ko andi nag moom moo mat a wax, mais bu fekkente ne ni mu demee rek, jàpp naa loolu moom ñëpp xam nañ ko. Maanaam xam nañ ni mu demee, ni mu tëddee, loolu actualité yëpp ku koy seetaan, ku koy seetaan xam nga ko. Mais ban analyse laa ci am? Man dama gëm ne lii am nii maanaam deuxième vague coronavirus laa koy tuddee.
Deuxième.
Vague.
Luy loolu?
Mooy li fi indi woon coronavirus. Ba coronavirus di jeex nii, Problème Russie bi am nii. Damaa gëm ne même problème la. Mooy Chine ak Russie dañoo am ay accord yoo xamante ne day bëgg a am. Te ku nekk xam na ne Russie dafa am doole ci wàllu arme. Waaye Chine dafa am doole ci wàllu koom.
Waaw, économie, waaw.
Économiquement. Léegi nag soo Russie ak Ukraine, Russie ak Chine. Bu ñu amee accord. Te surtout que Chine nga xam ne dafa nekk ci dekkalaat seen route de la soie.
Waaw, route de la soie, waaw.
Seen route yi seen maam yi daan jaar di jaay commerce ci àdduna bi, nga xam ne 18e siècle la woon. Dañ koo nekk pour rek suqali ko, te loolu bu ñu ko defee dañuy gën a jekku commerce àdduna bi. Russie nekk ci benn contrat boo xamante ne contrat de gaz la, mook Allemagne ñoo koy seq. Loolu tamit bu amee, Russie tamit dafay gën a am taxawaay ci wàllu économie moom tamit. Léegi nag ñoom ñaar tamit dañoo xalaat pour defar benn monnaie boo xamante ne bu amee, dama gëm ne États-Unis dafa ragal ne mën naa déstabiliser dollar. Léegi nag bañ ñoom ñaar dëkk yooyu ñu am stabilité. Moo xool boo xoolee problème coronavirus Chine la amoon. Donte dafa rëcc dugg ci àdduna bi yëpp, mais problème mu Chine la woon. Ñoom la rab defoon dégâts yi mu def yëpp, Chine la ko doon def. Mais ñu jógee ci coronavirus, tey jii ñu jël Ukraine, parce que tey Ukraine boo jëlee problème bi ni mu demee, nga xool armement ni Russie toll. Ba pare joteeg Ukraine, ñu toog ba Poutine di dàq chef d'état-major am, parce que dafa jàppoon ne day ñëw wanaasu Ukraine jàll, mu xaw a mel ne lu yeex. Loolu da ngay xamante ne Ukraine xeexewul dooleem. Et puis courage bi am ci Ukraine, ci taxawaayam nii ak ni mu ñemee Poutine, jàpp naa ne tamit dafa am fit boo xamante ne mi ngi ci seen ginnaaw. Loolu man loolu laa gëm. Poutine nag, man li ma gëm ne moo nekk ci yoon.
Moo nekk ci
Parce que tamit Ukraine, waxuma la frontière, mais dafa jege capitalu Russie. Su duggee OTAN dafay am maanaam déstabilité boo xamante ne États-Unis ak réew yi européens yi mën nañ faa jaar. Ci armement di xam lan moo nekk Chine ak sax di ko indil daal yeneen jafe-jafe yoo xamante ne xam naa temps bi di ko xat. Du fi xaj parce que bi tey may tàllal loxo, mais en tout cas Poutine, nit doo toog ñi lay coup d'état nga di ko gis nii, toog di xoole. Yaa ngi dégg? Te Ukraine duggam, maanaam lu mu gën a duggalante ak pays occidentaux yi rek, maanaam dañuy gën a déstabiliser Russie.
déstabiliser Russie.
Te Russie tamit dafa mel ne maanaam ni mu taxawee ci wàllu arme ak matière première yi mu yore, nga xam ne daanaka 40% ci gazu bi circuler Europe ci moom lay jógee.
Europe, waaw.
Daf koo jural mu am nu muy doxalee. Te aussi tamit seen esprit communiste bi ñu yore dafa tax neexuñu jëflanteel ci wàllu politique. Boo xoolee li mu tontu Biden, Poutine li mu tontu Biden rek ngay xamante ne ñi beneen esprit lañ yor. Biñ leen defee ay seen hamburger yooyu, ne leen dañ leen di sanctionné fii, dañ leen di sanctionné fii. Benn tontu rek la leen wax mooy yéen di ngeen ñuy jéem a tënk. Te ñun bañ juddoo ba léegi dañ ñuy tënk. Kon tënk yi ngeen ñuy tënk, ñun miin nañ. Xam nga loolu.
Miin nañ tënk, waaw.
Loolu benn bi ma dégloo tontu bi, man tontu bi daf ma kii daf ma frappé.
Macha Allah.
Mooy esprit communiste bi ñu yor dafa am nu muy kiiwee. Ba pare fi ñu jëm ñoom xam nañ ko. Xam nañ ko. Te man damaa gëm ne isa tamma amrun ba daa nax soxo, maanaam mbir moom saabu kaas feesee day tuur.
Day tuur.
Europe ak Amérique da seen reñe bi ñu reñe ci àdduna fi nekk 50 ans yii ci kanam, damaa gëm ne dafay jeex.
Day jeex.
Waaw, parce que boo xoolee Yàlla noonu lay doxalee àdduna. Égypte fi nekkoon. Bu fi Égypte jógee, Romains yi ñëw.
Romains yi
Bu fi Romains yi jógee, Espagne ak Portugal ñëw. Noonu la demee. Noonu la àdduna di tëddee. Amul lenn lu nga xam ne Day lii.
ñun lañ doon noonu.
Mais en tout cas xaw ma Afrique ciy jóg, xaw ma faneen ay jóg. Mais Yàlla moom mooy Afrique mooy Europe ak Amérique.
Afrique moom war na cee profité.
Ci wàcc lañ mën a toll.
Jeexal nañ.
Ñeneen ñi ci des toll ci yéeg. Loolu laa ci
Léegi tubaab yi commencé ñëw di moodu moodu ci pay pay. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, temps bi daanaka jeex na. Léegi nag il faut nga laal da ñëw dara ci li nga xam ne mooy pajum cosaan rapidement, nga ñëwal ñu ci ay kii parce que temps bi daanaka jeex na. Tey la ñuy indil nag ci pajum cosaan?
Waaw, li ma leen di indil mooy bari na ñu Ma contacté lool ci affaire xale bu mënta wax.
Baaxee ko gaay. Xale bu mun tax, waaw, am na ku ma ko doon wax,
Donte nag semaine bii moom xam naa sax dana feeñ ci émission bi parce que dama teewluwul dara. Ndax dama tukki, demoon màggali Kazu Rajab.
Doon ci ganale tamit sama Ci bisu Kazu Rajab bi maa ngi doon ci ganale waale soxna.
Waaw, macha Allah. Yow kay Waaw, lay leer ganale waale soxna si.
Waaw.
Waaw.
Loolu yëpp daf maa jural ak ñàkk a teewlu, waaye ak tamit xam naa ne jafe woon na maa jot.
Yow it noo demee ba teewlu woo Cheikh Bara?
Non, maanaam tukki, xam nga boo tukkee déplacé wu rek.
Ndeysaan.
Xam nga man xam yi may wax nii, lu ci ëpp ëpp ci ak teewlu rek laa koy jëlee.
Neexoo jot. Neexoo jot.
Ci ak teewlu laa koy jëlee. Léegi nag xawoon na maa naqaree jot.
Waaw, xam nañ ko.
Rendez-vous yu bëri dañ ko supprimer woon, waaye incha Allah ku ci am itte, soo ñu contacter rek, bu soobee Yàlla dinañ ci doxal.
Incha Allah di nga neex a jot léegi.
Lu jëm ci wàllu affaire sunguf Ci mbirum ubbiku.
Cheikh Bara léegi dina neex a jot wala. Waaw, ubbiku, yow ubbiku nga.
Ak bayre.
Ñëwal, waaw.
Ak wërsëg.
Ubbiku na ba.
Daf cee am man ay dama koy wax toujours, doomu aadama dafay tëju. Tëju bi nag lu bëri mën na laa tëj, waaye li wóor mooy nit dafay sangutu ba tijjeeku. Am na bu yàgg 2011, sama góoru Tiijaan bu ñuy wax si Ahmada Tiijaan ñang neewoon na ma: xoolal ñi nga xam ñëpp diw day sangatu bu baax te ba pare ña ngi koy yërëm, mosoo koo dégg. Képp koo gis mu fonk sangat, moom moo ko sute ay moroomam. Te loolu doomu soxna ak doomu daara yi nga xam ne dañuy sangatu xam nañ ko. Bayre piir ak wërsëg wu yaatu, sangat moo koy def. Sangat yooyu nag am na ci yoo xam ne Alxuraan la, toujours ma fiy jàngale ay waaqe ak yooyu, waaye daf ci am yoo xam ne ñun dañ koy defar muy sangati cosaan, mooy mbirum ubbeeku, bayre ak luy yombal wërsëg ak luy dindi ay gàllankoor ci doomu aadama, loo yaakaar muy tas ak yooyu. Yooyu nag ay sunguf la. Ku woote rek incha Allah boo ko itteewoo danañ la teg ci yoon. Moom bu dee bayrem mbooloo wala bayrem jigéen wala Ubbeeku, yooyu mel ni yëpp Yàlla dana ko def.
Bayrem ñaareel.
Yow bayre ñaareel boo ko léegi bu ko defee loolu bëggoon naa ci bu dee tamit ci Maladie bi nga xam ne toujours ñi ma koy soññi waat mooy affaire hémorroïde interne, mooy ñi nga xam ne dañuy seere, buñ demee toilette air rek muy génn, ngay lekk biir bi ne kekk tuuti, ngay lekk du rees wala mu transformé nekk ngelaw, doo mën a téye njàpp, wala ngay toog ay 2 ou 3 doo dem toilette, bay jàpp sa bopp di ko metti wala muy metti fii ngay géex, yooyu yëpp ak di delloo sa awra ak di wàññi ngóora, yooyu yëpp garabu hémorroïde la, dañ koy faj.
Waaw, day sànni xeer.
Waaw, bu dee tamit ci wàllu rab yi, dañuy koy faj incha Allah. Lundi bii jàll màggalu Kazu Rajab la dajeeloon. Mais incha Allah lundi bii ku am rendez-vous rek incha Allah dinañ la mën a recevoir. Mooy bu dee affaire rab yi, dañ ko ni ma koy waxee, benn fan lañ koy faj. Boo ñëwee, bu fekkee rab daf laa teree am jëkkër wala ngoro goo dugg mu tas ko, wala saa yoo amee aw far ba mu tàmbalee dëgër rek doo ko gisati. Am na ñoo xam ne rab dafa taxaw ci seen buntu wërsëg, maanaam mënuñoo am dara lu ñu yaakaar mu dem. Maanaam même boo ñëwoon ne leen suba nangam sax, ñoom seen xol danaan ah du ma ci jot comme yow dig nañ ma ko. Loolu lépp affaire rab la. Am na ñoo xam ne tamit rab daf leen di teree am doom. Am na ñoo xam ne rab day tax duñ mën a nekk ak seen jëkkër, buñ gisee seen jëkkër rek seen xol jóg. Loolu lépp dafa am. Ak ñoo nga xam ne rab dafa lay tax duñu am wërsëg, maanaam buñ doon liggéey, liggéey bi day daanu.
Dëgg la.
Yooyu yëpp dañ koy faj ci benn fan ngay ñëw ñu dindi ko.
Incha Allah.
Ba mu dañ.
Jërëjëf.
Incha Allahu taala.
Cheikh Bara, joxeel programme bi parce que waxtu wi dab nañu.
Ajjuma ñi ngi Cité Sëñ Mansour, terminus su 48 wala wetu kër Pam Ndiaye Coppet.
Jeex na tàkk, waaw.
Boo ñëwee rek foofa nga laajte kër Serigne Baara Ndiaye.
Borom dem.
Boo egsee incha Allah dinañ la faj ajjuma ji yëpp. Moom loo soxla rek ci ñun, boo ñëwee da ñu fekk foofu. Samedi ak dimanche ñu ngi HLM 2 ginnaaw école Madiaye Sall. Moom tamit boo ñëwee mbooleem loo fa soxla rek boo ñëwee dañu fa fekk. Bu dee lundi ñu ngi Tëngéej lañ koy faje rab yi, waaye nag kenn du jékki-jékki rek jóg ñëw. Parce que rab bi niñ koy faje dafa yeex. Boo ci jëlee loo mat 30 nit rek mën nga cee fanaan daanaka sax du sotti. Da ngay woote, duñ jël lu ëpp 25 personnes. Da ngay woote ne damaa bëgg a ñëw, ñu jox la jour, jox la date. Nga xam ne bis bu nekk dañuy xam ne nangami nit yi ñooy ñëw. Noonu lay demee. Moo tax bu kenn jékki-jékki ñëw. Bu dee mardi ak mercredi boo ñëwee moom itam HLM 2 ginnaaw école Madiaye Sall dañ ñëw.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf waa kay. Numéro téléphone bi di leen ko fàttali de 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh.